كرامتي خط يدي في خدمة المؤيد، وكان لي بالأفيد اللهم للكرم.
كرامتي خط يدي في خدمة المؤيد، وكان لي بالأفيد اللهم للكرم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Xam naa yéen a ngi ci waxtaane xasida gu màgg, xasida gu rëy, xasida koo xam ne nii mooy Nooru Daari ni. Allahu akbar. Xam naa damay ñëw rek tont, jéem a tontu, donte sama xam-xam bariwul ci bay di ñu wax indi ci fa sama xam-xam. Nga xasida gi ñuy waxtaane di Nooru Daari ni bokk na ci xasida yi ma njëkk a waxtaane. Booba Lamp Fall, rajo Lamp Fall bu Mbàkke laa ko waxtaane woon. Du sori ay 2006 wala 5 wala 7. Waa Lamp Fall sax, Lamp Fall communication sax, waxtaan ma ci defoon, defoon nañu ko kaset sax, doon ko wecceeku. Mi ngi ci internet bi. Ay jataay yu bari la woon. Xasida yi ma njëkk a waxtaane ci la bokk. Sëñ bi nag ma ngi ko wayee Jurbel, kër gu mag la ko wayee. Bokk na ci yi sëñ bi joxoon maam si Anta, digal ko mu jàng bis bu jot. Digal ko mu di ko jàng bis bu jot, ba am lu ko ci maam si Anta waxoon. Sëñ bi ne ko da nga fexe ñu di ko jàng, ñu koy jàng nga di ko dégg. Xam naa dana am lu ma leeral ca waxtaan wu njëkk wa ca Lamp Fall. Booba damaa waxoon ne benn xaaj bi dañ ko suulaale ak Basiru Sise Jaaxa. Am ku mu wóolu woon, mu nettali woon ma ko, waaye ginnaaw gi laa dem ba gis ne loolu wérul. Te daf maa waxoon ne sëñ Saaliw moo ko nettali, waaye xam naa ne lu mu sosal sëñ Saaliw la. Ba wax ne sax benn xaaj bu ci def sëñ Saaliw moo ko yoroon, xaw ma nuñ lijjante ba am beneen xaaj bi bind ko jox ko addi sëñ Abdu Lahat. Te boobu sëñ Saaliw mi ngi fi, mu nettali ma ko, ma jàpp ne man booba yaakaar naa nit daal ñu mu buta waxal sëñ Saaliw lu amul. Waaye ginnaaw gi dem naa ba gis ci mbindum Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, mu wax ne Basiru Sise Jaaxa moom bi mu faatoo lañ ko dencaaleel xasiir yuñ tënkee la ci ayaatul quraan yi la. Ginnaaw gi kama nettali woon lii ba ma gëm ko, damaa gis mu nettaliwaat man leneen loo xam ne moom dama ko topp ba gis na la moom itam loolu wérul. Moo tax xam naa daal nettali jar nay segg, nettali daal jar nay bàyyi xel bu baax a baax. Léeg-léeg ñu nettali la lool, maanaam boo ko taxqiqul nettaliwaat ko mën naa indi mbir yu doy waar. Mas naa gis ci jataay ngénte lu ma toogoon, am ko ne ma sëñ Moustapha Diop Kokki nee na xasida ak bax baxaa sëñ Tuubaa bind ko. Bi ma génnee woo sëñ Moustapha Diop Kokki laaj ko ko, mu ne ma maxasàllaa, loolu di amul. Man nga xam dama koy jàng bis bu jot, ndax sëñ soxna May Kabir la wax moo ma ko jox ci gént. Ndaa dem maa ngi dem émission ni booba am na rajo bu nekk Mbàkke ci lay def émission, su ma fa àggee danaa ko weddi. Effectivement topp naa ko ba mu fa àggee weddi na ko. Moo tax léeg-léegi nett lii jar nay taxqiiq, jar nay wërlu. Kon képp ku diggoon loolu ma waxoon ci Basiru Sise Jaaxa moomu, na nga xam ne damaa juumoon ci lañ ma nettali woon, ma jàppoon ko, waaye ndeka demewutoon noonu. Moom lañ ko sulaale, sëñ Mahamadu Dagana wax na ko ci Minahul Miskin ne ña ngi ko sulaale lu mot 20 kayit ci loo xam ne mbindum loxoom sëñ bi la, ci xasiida yi ñu tënkee ay aayay alxuraan. Ki ma ko nettali nag xam naa day kilifa, ma gëmoon ko lool, waaye mu ne woon sëñ Salim moo ko wax, waaye rek xam naa ne la yàlla xam doy na. Kon at mi sëñ bi wayee xasiida gi, at moomu Jurbel xéwal yi bari na fa lool, xéwal yi bari na fa lool at moomu.
Ni moom at moom bari na fa. Kon mi ngi bokk ci xasida yi nga xam ne ginnaaw géej gi la, xasida yi nga xam ne kawe na lu Alxuraan ak xadis, xasida yi nga xam ne barke bu mag ma nga fa yoo xam ne nekkul ci ñoom, xasida yi nga xam ne njariñal àddina ak àllaaxira ma nga fa. Njaareem la ko sëñ bi waaye. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na ni mu mel ci liggéeyam mi ngi mel ne kuy tukki fàtte benn bagage boo xam ne mun na koo ñàkk, faaw da ngay dëpp jëli ko. Cheikhul Xadim radiyallaahu anhu su ma saan wax sama téere bi Nuuru Daarayni la ci jublu. Loolu doy na ko tedd nga sëñ bi laaf ko ci boppam. Moom nag xasida ak Bahru Rajas la, xasida gu gaaw àggale nit ki ci Yàlla, xasida gu gaaw ci leeral xolub nit ki, xasida gu gaaw ci joxe ay xéwal, xasida gu gaaw ci leeral xol. Te nag alaa inna fil jasadi mudghatan isaa saluhat jasad kulluhu, isaa saluhat saluhal jasadu kulluhu, wa isaa fasadat fasadal jasadu kulluhu, alaa wa hiyal qalbu. Yonent bi nee na am na lumm bu nekk ci yaramu doomu aadama, bu baaxee lépp baax, bu yéwéne lépp yéwén, yaram yépp, waaye bu yàqoo lépp yàqu. Loolu mooy xol. Xasida Nuuru Daarayni nag lu ko gën a gaaw ci defar xol, ci leeral ko, gisuma ko. Sëñ bi nee na wàcc xal xurufaha bu saaraatan tunir xal ba la si bihaa yusali yaa munir. Na nga defar, na nga def xarefi xasida gi muy ay mbégte yuy leeral xolub kuy julli ca moom, maanaam ku koy jàng rek. Day defar nit ki ci lu gaaw, jox ko xol bu leer, jox ko aw tur, yëkkati ko ci asamaan ak suuf, muy ku ñu xam ku ci asamaan ak suuf, àddina ak àllaaxira, jox ko xel mu dal ak dëddu ak dënn bu xubbeeku. Ni muy xubbee dënnu nit ki noonu lay ubbee buntu xéwale nit ki. Ku koy jàng moom Nuuru Daarayni da nga ràññee ko fii ci àddina, da nga ràññee ko ca barsàq, da nga ràññee ko alaxira. War fax liman biha yusalli dikra wajbir lahul xaatira wasrax sadra. Xasit la daal gu neex, xasit la wax naa ko sànq, cant da caa bari, cant da caa fees, cant gu wér. Sëñ bi da cee boole julli ci yonent bi ak tagg julli ci yonent bi ak sant sun borom. Wahabtali min fadlika al azim maa xaadani li sukri bin nazim li yazhad bi sukri laka fil fal rajab wa fi siwaahu yaa mudiban lil ajab. Salli salaatan bi sukuri tasxadu maxa salaamin bi anaa'i yasaadu. Salli salaatan bi salaamin tasmahu biha sukuriya wal munaa lii tajmahu. Kon xasiid ak julli ci yonent bi la, waaye xasiid ak sant sun borom la. Sëñ bi way ko ci diggante rajab ak shahbaan, moo tax nu ne sëñ bi tudd na ca loola ci biir. Kon xasiid ak julli ci yonent bi la, waaye xasiid ak sant Yàlla la. Sëñ bi da cee mixé julli ci yonent bi ak sant delloo Yàlla njukkal. Xasiid ak julli la, xasiid ak cant la. Cant gi moom ni mu ci feesee dafa ëpp. Xasiid la goog la ca nekk ci mustaxsanaatu lafsiya ak maanawi yi moom kenn xamul nu toll. Jinaasatu taam indi na ko ci, jinaasatu xeru taam indi na ko ci. Yallaahu yaa samadu innaka al ahad wa xuttali juuduka min yaman ahad. Gis nga ñaari ahad yooyu. Yallaahu yaa axiru antal awalu yaa man bihi yasfu rabihul awali. Gis nga ñaari awal yooyu. Wanturu alaya barakaatil fatiha waccal xilaami lil xuyubi fatiha. Gis nga ñaari fatiha yooyu. Xuttal na rusuqa wal yaqina yaa man saxaan wa ahlahu yaqina. Gis nga ñaari yaqin yooyu ni ñuy bokk li ñuy bind bind yëpp, bokk yàq, bokk araf, bokk maska, bokkuñu li ñuy firi. Wa habtali suraha asaaha yaa man kafaani kadaraati saaha. Gis nga ñaari saaha yooyu bokkuñu li ñuy firi. Jinaasatu xayru taam nag mooy yaa amiran bi an nusalli ala Nabiyina Muhammadin baabil xola ala ak xola jinaasatu xayru taam la. Lu soo maalaa yelsam moom mooy jëmmi xasiida gi lépp lu soo maalaa yelsam la. Iqtibaas moom itam nga jël ay alxuraan wala xadis indi ko ci sa biir way ba mel ne ci la bokk te fekk bokk ci ayab alxuraan la. Loolu sëñ bi def na ko ci kitaabu rabbi inikal kitaab wa fii ka xaala daalikal kitaab. Gis nga xaala daalikal kitaab ayab baati alxuraan la, waaye gis nga ni mu ko rabbee ca bayit wi ba mel ne ci bayit wi la dëkk. Yaquudu ni maxaka yaa kitaab man xaadile fii man xaala fii ka daalikal kitaab salli salaatan lii tuxalit walan yan fil xidaa maxan bisirin waxalan. Gis nga walan ngoogu baatub alquran la. Walan yaj'al lil kaafiriina alal mu'minina sabila ala lasi tanhu lahu niyaati wa innamal a'maalu binniyaati. Moom itam xadis la, mu indi ko rabb ko def ko iqtibaas ci biir bayt bi. Maam tajnis maam yi war a ànd ñooy ànd, yi war a xeetale ñooy xeet. Ak dikru wa sukru la sëñ bi di boole bi dikri wa sukri bi laa kufraani. Yaa man lahu dikri wa sukri bil xisaani. Ixjaasu raqmi nag moom liñ ci wax doy na, du ma ci ñëwaat. Xasida gi moom dafa fees dell, dafa fees dell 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 ak li ñuy wax al ixjaasu raqmi. Moom xasida gi da cee fees dell ci wàllu numérologie nga xam ne mooy doxal adduna bi, da cee fees dell dell dell. Gis nga ni mu ci indee fukki way yi ak ñaar, fukki way yi ak fukki laka sukkuree mu 12 mu jàpp at mi, sakatu yi juróom-ñaar mu jàpp juróom-ñaari bis bi. Kon xasida gu fees dell la ci wàllu adat. Yallaahu salli waltu sallim sarmada alal xalil wal habibi ahmada 2442 moo la jox allahu 66 nga multiplier ko par ilaahu 37 mu jox la lim boobu. Kon xasida la gu fees ci wàllu adat la, xasida daal gu neex la, xasida la goog daal tawhid yu mat sëkk moo ci ne, wéetal yàlla ju kawe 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 moo ci ne, sant yàlla ci xeetu sant yépp moo ci ne, waaye julli ci yonent bi julli yu matale, julli yu yoo xam ni julli ab kaar lay doon, julli yu kenn mës a julli Sëñ Tuubaa fent ko, tagg yu kenn mës a tagg Sëñ Tuubaa tagg ko, indi ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kañ ko ci julli ci moom julli yoo xam ne kenn mësu koo julli. Kon téere la bopp, dara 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 féetewu ko kaw. Barsàq ak bis penc, képp ku ngeen fukki, képp ko fa am ab cër rek daa nekkoon jàngkatub Nuur Daarayni, te loolu moom lu wér la. Gis nga juróom-ñetti kon fa yëkkoon yi ni ko fa sëñ bi indee ci biir xasida gi, bañ a guddal moo tax yu bari ma di ko tënk. Waaye mbokk yi, ci biir Nuur Daarayni sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil haali maali 883 mooy Muhammad fois 9 nga yokk ci turu yàlla bi di mujib, wala 66 fois 5 salawaatul xamsi nga yokk ci Ahmadu. Xoolal ni ko sëñ bi ci tuddee rek moom xasida gi, ni ko sëñ bi tuddee waccal bi jaahi muqaddamaat yi la dayka sarmadan muhasamaat, na nga def sama muqaddamaat yii faw mu doon lu màgg fa yow. Waccal xurufa haadihi al muqaddama maqbulatan maskura muhazzama, na nga def Nuur Daarayni bii mooy muqaddama bii muy la ñu nangu, muy la ñu sant, muy la ñu màggal. Waccal bihi xurufatihi al muqaddama maqbulatan barakatan muhazzama, moo tax lu màgg la, lu rëy la, lu kawe la. Ilayka minni busorun muqaddama li sil xadimi xadama. Kon mi ngi noonu, da nga ciy gis mu di ko tudd, mu di ko tuddee lu bare bare ci biir. Da nga gis muy tudd waccal kitaabatiya, da nga gis maanaam waccal xuruuf yi bihi xayra xuruuf yaa xayra mën a daahu abdan bi xuruuf, waccal xuruufiyatihi lii junna anil ida wa jannatin lil janna. Yooyu yëpp ci Nuur Daarayni la jëm. Waccal xuruufiyatihi sama araf yii, waccal bi jaahil hasim nasmi ahla ridaaka yaa musilal kasmi, waccal bihi nasmi ya saa sama way wii na nga ko def sururan lahu mu nekk mbégtam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waccal xurufa sa ahi nisaam, na nga def xarafi way yii jaari batan muy aji xëcc di aji biji ilal munal xisaam jëm ci xéwali yu màgg ya. Waccal bihi sa ahi nisaam, na nga def way wii di Nuur Daarayni xayra xibaaratan muy gën gi jaamu yàlla. Allahu akbar. Kon Sëñ bi def na ci jinaasa yu neex a neex sax, def na jinaasa yu neex a neex ci biir xasida ak Nuuru Daarayni. Moo tax mu naan xalil yi surruxu jinaas yi mu saana kulliya xanil xanaasi. Kon Nuuru Daarayni daal mi ngi noonu. Point bi may jeexale nag mooy sëñ bi ni mu ci tuddee boppam ci biir xasida gi. Ci biir xasida gi sëñ bi ci tuddee boppam lu bari bari alhabdul xadim, waltuf bi habdikal xadimi wasrif li xayrihi ma saahu yansarif wal tajxal dunya liyal masaaliha habdan xadiman saaliha. Alhabdul xadim nag moom tur wu yéeme la. Xam nga Sëñ Tuubaa dafa bari ay tur, am na Ahmadu Bamba, am na Xadimu Rasul, am na alhabdul xadim. Ahmadu Bamba moom la tubaab yi amuloon jafe-jafe, moom la tubaab yi exilé woon, moom la tubaab yi jàppoon, jàpp ne seen captif la. Alhabdul xadim nag mooy ka nekkoon ak rasulullahi, dégg nga, alxadim mooy ka nekkoon ak rasulullahi, nekk dëkkandoom foofa ca Madinatu Munawwara, te booba ñu ngi ko jàpp ne mooy captif la. Alhabdul xadim nag moom beneen mbir la. Li wàccal karim yaa rabbi sinina abdan xadiman wa kafetanil anim anil. Kon al abdul xadim moom bari na ci biir xasidi gi lool. Tëñ bi tudde na ci boppam alhibbu aqili faraxtu xayral xalqi tafrihan yadum, bégal naa gën gi mbindeef mbégte mu sax. Inni lahu hibbun, man soppeem laa, wa xillun xaritam laa, wa xadim serviteuram laa. Allahu akbar. Tudde na boppam ci biir xasidi gi ashakir, wasaat liya dahra bi anni shakir laka xalaa ma xaasa min sakir, wasaat liya dahra bi anni muminun wa muslimun wa muhsin. Tudde na boppam muqaddaman la dal quddaam ala si surhu iqdaami lahu muqaddaman la dal quddaam, man lañ jiital ci ñiy liggéeyal yonent bi yëpp. Ala la si xat sarhu iqdaami lahu muqaddaman ala al quddaam wal taj xalil dunya masa liyal masaali abdan xadiman saaliha. Baatub as-saalih gi ñëw na ci. Tuddee boppam alhabdu sakuur wa suq li xayri jumlatul mufaasili abdan sakuuran wax mi ni xan faasili. Tudde na boo xam nag nuurul buluxaa wax sim fu aadi wa lisaani min laxan wa indaka ijxalni nuural buluxaa, na nga aar sama xol, sama làmmiñ ci ay neen, waaye nag ma def nag fa yow nag ma nekk nuurul buluxaa. Allahu akbar. Ñi am balaaxa ñëpp, ñi éloquent ñëpp, may seen leer, may seen lumière. Waccal fu aadi saahidan fi kulli ma lam tardahu wahdini muallima. Allahu akbar. Nee na nag tudde na boppam al ujuba. Al ujuba nag mooy kaawteef ku kiimaane lu yéeme. Ala la si akramani bi kawnihi ujubatan minhu li kulli kawni. Sëñ Tuubaa mooy ujubatan li kulli kawni. Allahu akbar. Ujubatan li minhu li kulli kawni. Ini du àddina bi dongo de, barsàq ak alaaxira ak àjjana ak yeneen univers yi ñu xamul yëpp, Sëñ Tuubaa foofa ujub la fa, kiimtaan la fa, kaawteef la fa ci sunu borom moom Cheikhul Xadim. Waa barsàq moom xam nañ ko foofu, moom Xadimu Rasul lañ koy wooyee, Xadimu Rasul lañ koy wooyee Cheikhul Xadim. Moo tax tur woowu ku ko xam wala kuñ ko bind ci sa kaw bàmmeel duñ la mbugal, moom Xadimu Rasul, ndax moom lañ ko xamee ci barsàq. Allahu akbar. Al Abdul Xadim nag lañ ko xamee ci al malaul axlaa, ca gàngooru sunu borom moom tur woowu lañ ko xamee mooy al Abdul Xadim. Sëñ Tuubaa mooy surural muttaqin maha salaamin li yoqalil muttaqin tajxal ne bi si surural muttaqin. Nag ma def man Sëñ Tuubaa ma nekk mbégteem ñi ragal Yàlla ñëpp. Nee na nag ma def ma nekk leeruk mbooleem ñi sàkku xam-xam, waaye ma nekk leeruk mbooleem jaamukatu Yàlla yëpp, waaye ma nekk leeruk mbooleem ñi dëddu àddina yëpp. Wahab li al yawma bil istiraabi kaw ni nuura jumlata tulaabi wa jumlatal ibaadi wa suhaadi. Cey allahu akbar. Mooy busral xawmi, mooy mbégteem gaayu Yàlla yi, góor Yàlla yi, Sëñ Tuubaa seen mbégte. Wa juttalal yawma wa baxdal yawmi bi maa bihi xat sirtu busral xawmi. Mu tuddee ci boppam ci biir xasida gi al asnal xadim, wajxal makaatibi ladayka xusna wa indaka ijxalni xadiman asna wasaytani bi walidina xusna yaa man jaxaltani xadiman asna. Kon gis nga sëñ bi ni mu ci indee ay turam ci biir xasida gi nga xam ne mooy Nuur Daarayni. Xasida gu fees la, xasida gu mat la, xasida gu yéeme la, xasida gu neex la. Benn weer yi muy tagg yonent bi ni mu ko ci indee mooy tàmbalee Muharram ba ci juróom-benneelu weer yi. Moo tax mu ne alal la si madaxtu min raxsil xurumi li saadisi suhuuri wa huwa man karam. Gis nga ba mu paree bay dee ci topp moom itam loolu la jàpp. Malik rasulullahi sallallahu alayhi mooy muharram, sali salaatan bi salaam xani mooy safar, rudda li xayri saatin afdal mooy rabiul awal, rudda ilayhi maayis mooy rabiul saani, jamaaluhu sit yaa jamilu mooy jumaadal ula.
Kon gis nga noonu la ci indee weer yooyu. Mu baamwaat ko: malaktu xayral xalqi mooy muharram, safayta xidmati bay doo mooy safar, rafaxtu lillahi taala mudda mooy rabiul awal, radda li Yàllaahu si kaada yëfuut mooy rabihu saani, jasaba li naafi mooy jumaada ula, jammala lil jamilu mooy jumaada saaniya. Gis nga moom itam ni mu ko fi indee. Jamaaluhu zit yaa jamilu nag foofu sëñ bi caa côté ñaari jumaada ula, ñaari jumaada yi ci benn bayt. Jamaaluhu mooy rabihul, mooy jumaada ula, yaa jamilu jiim googu mooy jumaada saaniya. Kon gis nga xalati madaxtu min raxsil xorumi li saari suhur ni mu ko fi indee, te mooy juróom benn weer yi nga xam ne ci lay tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxbaan nag moom ni ko sëñ bi côté ci biir xasida moom daa yéeme. Na baxtani tanbiha shakirin alim baaqin ladayhi nafu quttalil xulum, siinuk shahba shakir, aynuk alim, bauk baaxi, alifuk baaxi, nunuk nafu moo lay jox saxbaan. Sharaxtu baaniyan bina dikri waccal mukusi laka xayra sukuri, siinuk sharaxtu, aynuk sharaxtu, bauk baaniya, alifuk baaniya, nunuk bina moo lay jox saxbaan. Xam naa moom li ko ci sëñ bi côté moom ak li mu ko ci tudd bari na lool ci biir xasida gi nga xam ne mooy xasida ak Nuuru Daarayni. Xasida gu fees dell la, xasida gu yéeme la, sëñ bi côté ci lu yéeme ginnaaw tawhid ju mag nag jim ci def, nga xam ne afdalu tawhid moom sëñ bi indi na ko ci. Tawhid ju mag, tawhid ju kawe, wéetal suñu borom. Moo tax baatub xaqaayid yi ak la jëm ci loolu da caa bari lool ci biir xasida gi. Waaye nam cay melalee suñu borom ci melal yu kawe, melal yu yéeme. Yàllaahu yaa Rahmaan yaa rahim yaa maliku yaa qut yaa mukrim yaa, loolu rek la ca new lekk nekk la ca nekk ci tawhid doy na sëkk. Ak nem ko ci baamoo ay nangami yoon ci biir xasida gi, loolu yëpp tawhid jooju lay feeñal, tawhid jooju lay fesal. Suñu borom yaa xayra man lahu tawajjahal xaq faqir wa xayra man bihi ta anasal xaqir. Yow Yàlla daal yaay gën gi ki nga xam ne ku ñàkk, ku lompan, ku aajowa, yaay ki nga xam ne ku ñàkk ki gën ci ki muy jublu mooy yow. Yow yaay ki nga xam ne ku xeebu lam gën ci ka muy wetlu ko mooy yow. Ne ko axanayte ne bi ka anin arbaabi wa bi Muhammadin anin asbaabi. Loolu tawhid ju am solo la. Xool li muy wéetale suñu borom, yaasal araadi wa samawaatil ula. Yow Yàlla yaay borom suuf si, yaay borom asamaan yi, yaa man lahul xalqu maxan. Yow daal yaa moom mbindeef yëpp, yaa man xalaa, yow mi yaay ki nga xam ne yaa kawe. Yooyu yëpp wéetal suñu borom la. Mu ne waxaada bil imaani wal islaami wa ahsan islaami sa islaami. Gis nga dem ci indi imaan, islaam, ihsaan. Kon xasiid la gu kawe la ci wàllu tawhid. Waccaal xaqaidi wa xawl wal xamal xayra masaali wa soxli amal. Na nga def sama pas-pas, samay wax, samay jëf muy gën gi masaali, te nag ma màngal samay mébét. Gis nga yaa rabbi la uhsi sanaan alayka anta kama asnayta ala nafsika. Yooyu yëpp ci xeetu tawhid yi la, ci xeetu wéetal sun borom yi la. Xasida gu fees dell la ak wéetal sun borom moom xasida ak Nuuru Daarayni. Gis nga yaa xayra munsili, yaa wa xayra raasiqi, yaa xaafisi, yaa munsili, yaa raasiqi. Ndax loolu am na tawhid ju ko mën a féete kaw. Kon dafa fees dell ak julli ci yonte bi, fees dell ak delloo Yàlla njukkal, waaye fees dell ak tawhid. Waxtar li allahuma fi xaqaidi wal xawli wal amali anta xaidi. Loolu yëpp wasaat li dahra bi anni muminun wa muslimun wa muhsinun wa udminu. Loolu yëpp dafay ñëw rek ci tawhid jooju may wax. Nga xam daal xasiida gu fees dell la, xasiida gu màgg la ci tawhid. Su ma bañu toon guddal, danaa leer ni mu fi indee tawhid ju sell, ju mat, ju rëy, tawhid joo xam ne ni ju kenn mësta dégg la. Waaw, tawhid joo xam dafa symboliser tawhid mboolem anbiya yi ak tawhid mboolem rusul yi. Te loolu lu fës la, lu feeñ la ci biir. Su may jeexale nag, Nuuru Daarayni sëñ bi da cay indi jànginu alquran ci juróom-ñaari fan.
Waaye def ci lañuy wax nag zikrul baxdi wa iraadul kulli, nga tudd yenn yi rek waaye yaa ngi ci namm lépp. Gis nga mooy fi mu waxee naan waccal bi jaahil muntaxaa xayaati masratal xadiisi wal xadiis, na nga def ci barkeb muntaxaa ku ñu tànn gi sama dund nekk mbégte xadiis ak ay alxuraan yi, muy alxuraan rek. Ne wantur alaya barakaatil fatiha, Yàlla na nga tasaare ci sama kaw barkeb fatiha. Waccal xilaami lil xuyuba fatiha, na nga def sama xalima muy ubbi kumpa yi. Képp ku bëgg xam kumpa del jàng Nuur Daari na, képp ku bëgg xam kumpa del jàng xasida Sëñ Tuubaa, léegi nga dañ kumpa. Allahu akbar. Te dañ kumpa nag mooy mbir yi, loo bëgg a xam xam ko nam amee ak nam nekkee nga xam ko fa saasa, loolu mooy la xasida di joxe. Waaw, nga xam da ngay dem ba da ngay am sirul masoon, la teew ak la weesoog li ñëw ñooy yem fa yow. Mu ne wantur alaya barakaatil baqara, Yàlla nga tasaare sama kaw barkey suratul baqara, yow mi nga xam ne yaay jëmale saxara ci kenn ku man. Wanturu alaya barakaati il ali imran, na nga tasaare sama kaw barkeb suratu ali imran fil xaali wa fi maali, li teew ak ci li ñëw. Wali hab nag bi suratu nisaa yi xaafiyata sabaahi wal masaa yi, nag ma may nag ci barkeb suratu nisaa jàmmi suba yi ak ngoon yi. Gis nga lii mooy li ñuy njëkk a jàng ci dog bu njëkk ci suppu quraan bi. Ci suppu quraan bi liñ ciy njëkk a jàng mooy lii baqara ngay jàng, Fatiha, baqara, Ali Imran, nisaa yi moom ngay jàng ci dibéer. Léegi nag bu altine nga jàng la ci des. Moo tax mu def dikrul baadi wa iraadul kulli. Moo tax mu demaat ba ci biir mu reprise ko. Xam nga fee daa indi saar yi, fee mu indiwaat ko nag côté ko. Ginnaaw ba mu waxee lii ba teg ci ñetti bayit, wa habtalil fatan muy bayru ci njëkk, wa habtali min fadlika al azim ahsani bika min seytaani. Ba mu jeexee mu ne fataxta lii baabal xuyóori muxliqa baaba suróori wa anin xalaqa. Yow suñu borom ubbil nga ma bunti bonheur yëpp, bunti yiw yëpp, tëjal ma buntu ay yëpp mu tëju. Gis nga fa ak fataxta mooy moo jàpp fatiha ci jànginu alxuraan bi. Baqarta li siral ulumi naafiya yaa munsiran xayral huda yaa rafiya, baqarta li baa googu moo jàpp suratu baqara. A waytani ilayka yaa karimu yaa baqiyan sukooruhu arum moo jàpp Ali Imran. Nafayta iblis maa walahu ila sawaaya sarmadan yàlla moo jàpp suratu nisaa yi. Kon am na jànginu Nur Daarayni boo xam ne juróom-ñaari fan la, ànd ak jànginu alxuraan wi juróom-ñaari fan. Dara dara melul moom, képp ku ko saxoo da nga àgg ci yàlla ba sës rik rik rik, da nga am fattu, da nga nekk maftu alayhi, bokk ci dem ba àgg ci kummalul awliya yi. Jànginu alxuraan woowu ak Nuur Daarayni loolu da koy maye, te da nga am dërëm, da nga am ubbeeku, da nga am xéewal, da nga mucc. Kon xam naa daal mën na maa yem foofu, ndax Nuur Daarayni moom géej la goo xam ni amul tefes. Gis nga ni mu fi tënkee Kazu Rajab akramani, moom itam ci bay yooyu kitaabu rabbi innikal kitaab wa fii ka xaala zalikal kitaab, ni mu ci indee alxuraan jooju. Kon Nuur Daarayni dañ koy jàng juróom-ñaari fan, xaaj ko juróom-ñaari fan di ko jàng, mu ànd ak jàng alxuraan ci juróom-ñaari fan. Maa ngi doon gànt di jéggalu, xam-xam bi daa bariwul, làmmiñ wi leerul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
كرامتي قد يدي في خدمة المؤيد وكان لي بالأفيد الله للكرم.